Large fenêtre rek ci kanam, incha Allah.
Waaw, d'accord.
9h12 moo jot et maman, on va démarrer waxtaan wi avec justement la situation des femmes, hein, au milieu urbain. Te waxuñu rural, mais milieu urbain la ñuy wax. Vous avez pris prétexte justement de cette quinzaine de la femme.
Ci quinzaine de la femme bi, ñu ciy rendre hommage à toutes les femmes du monde. Fu jigéen nekk rek, ñu ngi lay rendre hommage ci seen njàmbaar, seen bravoure, seen taxawaay, ah macha Allah, ci lépp lu mu mën a doon dans la vie de tous les jours. Jigéen daf ci am solo, te li ñuy wax, derrière chaque grand homme y a une grande dame. Fu góor nekk rek, jigéen mu ngi si wetam. Ci situation bu mu mën a doon rek. Ah tabarkàlla, jigéen ñaa ngi ci tool yi, ñi ngi ci bureau yi, ñi ngi ci marché yi, ñi ngi ci fu nekk di daan seen doole, di ut jom. Donc bravo à ces dames là yoo xam ne ñu ngi jóg à 5 heures du matin di dem di uti jën, ñu ngi jóg 5 heures dem di uti légumes ci marché yi, mbëggante ak góor, ñëw di jaay lu ñu am yóbbu ko ci kër gi. Te dañuy wax en général en milieu rural, jigéen ñi fa nekk, mais jigéen ñi fa nekk, seen situation, seen condition de vie, elles s'y plaisent. Am nañu tool foofu boo xam ne dañuy def fii supame, def légume, ci la ñuy wat ci bisaab bi, ñëw togg yàq. Amuñu ci contrainte lala lu leen sonal ci seen dund, parce que ñi ngi koy dundee ci niñ ko mënee ak ci situation bu adéquate ak ci li ñu nekk. Mais fii en milieu urbain, jigéen ñi gën a sonn. Fii jigéen ñi dañu sonn. Da ngay gis jigéen ñoo xamante ni da ngay dem ci dans les quartiers résidentiels, gis foo xamante ni dañ fa abal jigéen mu dëkk fa, bunt bu mu tëjee këram sax du ko am. Ñooñu war nañ leen topp di leen seet. Jigéen ñi nga xam dañ nekk ci koñ bi di jaay gerte, wala ñu teg table di jaay légumes, wala ñuy jaay jën, nga xam dañuy jóg 4 heures du matin, xoola heure boobu tey, sans véhicule, dañuy dugg ci car rapide yi, dem jëndi, ñëw teg di jaay. Suñ jaayee ba yenn heure yi, ñu dem togg ci kër gi. Mais war nañu dellu xalaataat jigéen ñi nekk ci dëkk bi ba pare gën a sonn ñi nekk ci àll bi. Ñi fi nekk ñu gën a sonn, te solidarité bi waroon am ci. Je crois que lu mel ni quinzaine de la femme, Yacine, war nañu def beneen doxalin, beneen démarche, parce que du ñëw ba ci mars ñu commencé def quinzaine de la femme. War nañu def préambule avant muy ñëw, ñu réquisitionné, ñu jël jigéen ñi nga xam ne dañu nekk ci gox yi di liggéey, am jom, nga xool noo leen di def, parce que projet financement yi ñu am, war nañu seet ñi nga xamante ne ay jàmbaar la, ñu jox leen ko. Te taxul ñu toog. Ñooñu fi nekk nga gis seen ñuy jaay jën, di jaay légume, di jaay lu ne, ñi ngi bokk ci ay natt, di bokk ci ay xaw ma naka la tuddati sax, bokk ci natt yi, bokk ci li ñuy def noonu, ndey dikkee genre paan yooyu ñuy def, nga xam ne chaque lundi da ngay indi, kii indi saabu, kii indi eau de javel, kii indi suukar, ñu koy def di ko dajale. Soo sottee mu mën la jox dund bu mën jamra, jamra, c'est le mot daf ma échappé. Jamra yi ñu koy def, soo ko sottee mu nekk sa kër, mën la dimbali. Ñooñu dañ leen war a jàppale.
C'est vrai.
Ñi am calebasse bi ci koñ bi, chaque lundi ñu ñëw natt, bu ñu yëngalee sottil kenn, mais bu dee 1 million ñu séddale ko ñetti jigéen, mais ñooñu war nañ leen subventionné, jàppale leen, jox leen aussi ay délai de paiement yoo xam ne dañ ko échelonné.
Yu léger.
Suñ la joxee, ñu may la 1 à 2 mois, le temps que sa commerce di commencer fructifier wu, nga commencer di verser. Wutal leen ay genre caisse, même bu dul banque sax, parce que avec les banques, le taux de remboursement est très élevé.
C'est vrai.
Agios yi dafa metti. Soo ci dugalee sax, boo ubbee compte, loo ci def, su weer dee, genn wàll gépp dañ koy jël ay frais bancaires. Ñu ubbi leen ay genre lu mel ni ay caisse ci ay boutique de témoins. Loolu jigéen dañ ci war a xalaat, teg fa jigéen boo xamante ni elle est comptable de formation, mu toog fa di encaisser. Loo dem, boo ñëwee nga versé ko, bu ngoonee nga dugg ci bitig bi versé ko, bu ngoonee mu tëj dem yóbbu këram ñibbi. Te amuñu benn sécurité aussi. Di li comme les maisons de justice là, ni ñu koy organiser, war nañu mën a taxaw jigéen ñi. Mais li ñi nekk au niveau du ministère de la femme war nañu mën a waxtaan, parce que li ñuy def nii ba ñu ñun ba ñu juddoo ba léegi.
Moom la ñuy def.
Ca Ndioro Ndiaye ba léegi, c'est la même chose, c'est la même routine.
Il n'y a pas d'avancée.
Amul benn changement. Ñoom li ñu indi woon teg ko fi, ñi ñëw ci la ñuy dox. Parce que boo ñëwee war nga indi benn touche de renouveau boo xam ne day changer dundu jigéen ñi.
Dëgg la.
Jigéen ñi sonn nañu, Yacine. Ñi ngi ci kër yi di daw, ñi ngi ci école doom yi, doom yi yóbbu yaay yi yóbbu hôpital, yaay yi dem maternité, yaay yi dem fu nekk, papa yi toog ci biir kër gi. Loolu aussi, il faut qu'on interpelle nos hommes. Ñu xam ne jigéen ñi wala dañ leen war a jox coup de main. Man gis naa benn exemple boo xam dama dundoon ak ñoom. Mu ngi dund, su dee seetaan télé dina xam ki ma koy wax. Dafa nekkoon jëkkër ji néew doole, mu ànd ak ma, mais mu jaay taabal ci suy buntu kër.
Teg ko fa di jaay ndugg, di jaay jën et tout. Mais su yeewoo dem, jëkkër ji mooy ñëw lal. À 7 heures mooy indi table bi, mooy yëkkati table bi, lal, teg bagage yi. Moom su ñëwee indi yokk, jëkkër ji dem ci kër gi ndekki. Après bu ñu toogee ba heure taal añ, il revient di ko gaar, di ko jaayal.
Moom mu dem Waay waay.
togg añ. Loolu déjà c'est quelque chose, parce que signe d'encouragement la. Ba pare daf lay protéger en même temps, parce que fi nga toog di jaay, saay-saay yaa ngi këf Pochetu jàmbur yi di def lu nekk.
Wallaay dëgg la.
Mais war nañu jàppale jigéen ñi nekk ci Dakar. Ndakaaru gi nit ñi sonn nañu, ñi ngi jaay gerte, ñi ngi jaay ndugg, ñi ngi jóg à des heures impossibles. War nañ leen taxawu, ñu xool avec le ministère naka la ñuy organiser woo dans les quartiers, jël ay jigéen ñoo xam ne quartier bu nekk. Gis nga, bu njëkk politique daal dafa changé, Yacine. Amoon nañu ay comité la Temps wu ay PS, sama grande sœur Fassé de Yacine nekkoon na maire comité.
Ay ASC sax, yaay.
Mais loolu da nga daan dajale jigéen ñi ci gox bi, ñuy def ay thé débat, di waxtaan, di def mbootaay bi ñuy natt. Yenn saa yi ñu gis koo xamante ne nawet bi jub si na, këram demeewul noonu, ñu dem jàppale ko. Kii amul tapis, ñu jëndal ko tapis. Mais loolu war nañu créer waat loolu pour politique gën a mën a dox.
Pardon.
Mais temps yooyu yaay, jamono neexoon na.
Waaw, mais Yacine, ba léegi, au moment où je vous parle, tey boo demee ci quartier, benn quartier nga fekk fa
Instant bi neexatul.
Bopp sa bopp de moo
jigéenu jàmbaar bu mën a liggéey, boo xam ne mi ngi dem di commerce, dem di ñëw, Yàlla defal na ko sutura, nga samp ko ci koñ bi.
Dëgg la.
Mu samp comité am, parce que gis nga dañu politiser yëf yi ba su la kuy politique woowee sax, soo ko nuyoo ñu ni dem na fële.
Wallaay dëgg la.
Dem na APR wala dem na Pastef wala dem na feneen. Loolu mooy yàq àdduna bi. Il faut que les gens soient libres, di waxtaan, di daje, di seetante ay xalaat.
Effectivement.
Ñii ñu may interpeller le nouveau ministre de la femme, xam de la famille.
de
Mais ñu seet ñi ci dëkk bi taxawal, parce que du mars rek mooy affaire jigéen. Boo ñëwee, li nga war a def mooy nga seet naka laay def ba améliorer condition jigéen ñi. Seet ñu ma samp ci ay gox, ñu dajale ay jigéen, ay groupement de femmes, ñu leen di financer, di leen jàppale, li ñuy liggéey ba gën a mën a dox. Ku am table bu mel nii di ci def légume, su amee beneen table mën ci def jën, nekk au complet, nga xam ni kuy dugg dina yem ci moom, mais kooku da nga koy dimbali.
May ko doole,
Mais Yacine, àdduna bi metti na. Góor ñi daw nañ seen responsabilité, jigéen ñaa ngi takk seen digg, daw nañ ba takk, ñi ngi ci avion yi, du ñu yendal, du ñu fanaanal, ñi ngi ci boutique yi, ñu ngi ci marché yi, fu nekk ñi ngi daw di fa jëm. Il faut que ñu xalaataat la condition des femmes. Jigéen ñi li ñu nekk dafa metti. Ñiy jaay gerte ci koñ bi sax dafa sonn, parce que li muy jaay lu mu bon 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 dina ci jël 200 yoo xam ne chaque jour mu teg ko ci boutique bi wala mu natte ko. Su sottee natt bi, mi ngi xalaat aw ma lal bu ma tëdd, wala sama doom jikkat amul daal, wala war fay naa ko école mu def formation. Da ngay ji gis xale yu jàng ba am benn niveau bi duñu mën a continuer, parce que seen parents yi amuñu moyen ñu leen fayale. Mais il faut que les gens y réfléchissent, ñu ciy xalaat avant le mois de mars, lu ñuy defal jigéen ñi. Boo faloo nga changer tuuti don bi, parce que ku ñu fa rek mars premier nga tàmbalee dem dans les villes, dem dans les régions, bala ngay li ñu naan bay ci say oom, bala ngaa xam naka lañ koy waxee, bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk.
Même chose.
Maanaam su ma la déggee moo di parité bi ñuy wax tamit, ça n'existe peut-être que de nom.
Ban parité? Ban parité, Yacine? Parité boo ko dee wax peut-être sur le plan intellectuel.
Seulement.
Kese.
C'est vrai.
Jàng jigéen ñi, góor jàng, jigéen ñi jàng. Nga ne ministre yow góor, jigéen nekk ministre. Nga nekk directeur, mu nekk directrice, ba pare gën laa kale ci li muy def.
nekk directrice. Dëgg la.
Am ci jom, am ci taxawaay. Loolu ba léegi, depuis le monde que le monde est monde, ba léegi jigéen ñaa ngi nekk ay jàmbaar. Mais xoolal Aline Sitoé Diatta, kañ la woon? Ñun dañu judd rek dégg ko.
Wallaay dëgg la.
Elle s'est battue pour ñu bañ a fay impôt, tagal teg nit ñi ay taxes, leen bëgg a rey. Yooyu yëpp dafa am loo xam ne que fi lañ ko fekk. Soo ñëwee da ngay apporter une touche nouvelle. Da ngay wër dans les quartiers fi nga dëkk yow ba pare.
Et puis yaay, mu am travail de terrain, parce que xam nga toog ci bureau yi, lu ñu woote nga ñëw taxaw wax français bu neex, xam nga yow yomb na.
Defar ko.
Parfois il faut un travail de terrain, recensement, nga xam famille lan mooy seen problème. Mais ñu ci ëpp, boo duggoon bureau am léegi pour les chiffres, je ne pense pas que tu auras un chiffre exact. Te ñi nekk rural, xam nga ñoo tane ñi ne fii sax, ndax ñooñu am nañ espace bu ñu bayee, am nañ fu am nañ ay tool. Mais ñi ne fii, lan mooy seen programme boo xam ne mën na leen jàppale?
Il faut quand même pas qu'on oublie que monde rural, autant ni ñu amee seen autonomie, autant la ñu dund ay jafe-jafe aussi.
Oui.
Ah si, foofu dafa am.
Surtout sur le plan sanitaire.
Dafa am, dafa am ak sur le plan psychologique.
Mooy Oui, psychologique et sanitaire.
Gis nga bari na jigéen ñoo xam ne tey soo dee dem, dafa am benn mère bu neex, boo demee hôpital dajeeg moom faan, mu gisee jigéen ju wér bopp bi dem, daf naan góor a ko teg. Bu ne kii dafa feebar, mu ne góor.
Sans nul doute, sans nul doute. Peut-être qu'elle a raison.
Il faut que ñuy waxtaan ak ñoom, def une approche ci seen dund, lañ leen nekk seen biir kër yi, def benn comité, def dans les quartiers, Maire bu nekk nga am loo ko sas. Maire de la Médina, nga ne ko dama bëgg benn jigéenu mbootaay, benn yaayu bàjjanu gox yi sax duñu faussé seen débat.
C'est vrai.
Parce que taxawaay bi ñu war a taxaw, amuñu moyen bu ñu ko defee. Bàjjenu gox amul
Non, bàjjenu gox yi, xam nga léegi lan lañ fi nekkee?
Léegi bàjjenu gox yi dañuy politique bi, yaay.
Sincèrement.
Waaw, mais loolu dañu Dañu faussé.
Non, xam nga lan lañ fi nekkee léegi? Defar ay sëy. Kii am na problème ak jëkkëram bi kii.
Ma dem arrangé ko delloo.
C'est déjà bien, mais est-ce que c'était ça le concept véritablement de bàjjenu gox?
Concept bi taxoon bàjjenu gox taxaw, moom la ñu faussé.
C'est vrai.
Gox bu ne am bàjjen, mais loolu ça veut tout dire.
C'est vrai.
Mais maman, est-ce que du femme yi aussi ñoo war a gën a positif, gën a wane non du yàq sax laay wàññi yàq bi benn xew yi ni ngeen koy defee ba mais wàññi yàq, gën a économiser, parce que dajale say natt yu bari jaay ko ci benn bëccëg war a reprendre à zéro, parce que faj gàcce la.
Il a raison.
Benn Ñaareel bi aussi,
Metti la de.
C'est vrai.
éviter yenn détails yi, toujours toog sur l'arbre à palabre di yàqante. Jigéen mooy yàq jigéen li si ëpp. Wujj wujj ñu waxante lu nekk, jigéen yàq na moroom.
Ba pare Góor tax nga yàq sa moroomu jigéen.
Góor tax te Yéen li ma jaaxal, ki ngeen di yàq yéen, yéen a ko nar a bokk après. Donc gel yi wa jigéen ñi nañ ma baal, war nañ gën a positive, war nañ gën a moytu yàq, war nañ gën a conscient que ni ñoom li ñuy def tout le temps, surtout sëy, góor moo ko war a jàpp. Mais est-ce que yaa ma gën a xam sëy bu réussir dañ naan jigéen la.
Jigéen mooy kër sax.
Jigéen mooy kër mooy, donc war nañ gën a positive, gën a moytu gaspillage bi, gën a
Loolu nga wax yëpp, coach, mooy c'est la triste réalité comme on dit, mais ci éducation de base bi la ñu ko faussé. J'ai l'habitude de le dire, lu mu mën a doon ca tàmbali bala boo yaree sa doom ci toogaayu mbedd du fa jug. Parce que yaay bu fa toogee doom fekk ko fa, doom du fa jug.
Dëgg la.
Loolu yëpp ci éducation de base la. Yàq sa nawle, parce que jigéen mooy yàq moroomu jigéenam. Am mujj rek sa yaay jóg, ah jógal de, kii de bu fi toog, kii de bu fi ñëwee ba am fi sa yaay jóg, nga jóg ngeen ànd. Mais kooku kan moo koy defar?
Dëgg la.
Kan moo koy rappeler à la raison? Yooyu ngay wax yëpp, dépenses yi inutiles yi ak li ñuy def ci xew yi, mais tant que mi ngi fi du ñu développer ça. Il faut qu'on ait le courage de le dire.
Et puis am nga leneen yaay, da ngay gis jigéen bu jàng sax, am ay lijaasa, am benn bac plus 7, bu commencé am njaboot rek, tu vois que day delluwaat këram toog, activité am yëpp da koy arrêté. Y a des mamans yoo xam ne ce sont des intellos, mais njaboot gi wër na leen, amuñu, c'est-à-dire y a pas une activité derrière boo xam ne programme boobu teg nañ ko pour jàppale genre jigéen ñooñu. Xam nga ñu ngi wax ñi nga xam ne ñu ngi ci rural ak ñi fi ne, mais y a des femmes yoo xam ne ce sont des intellos, dañuy dem ba après njaboot da leen di wër, dañuy bëgg am peut-être benn activité wala je sais pas benn puce boo xam ne à l'oreille bu leen di activer, ñu xam lan la ñu mën a def pour avoir plus de temps aussi à la maison. Parce que
Léegi foofu lan mooy rôle jëkkër ji?
Mais loolu gis nga léegi ñëpp a daw seen responsabilité. Góor taxawatul place am.
C'est ça.
Jigéen li mu yenu ëpp na, parce que góor ñi war nañu xam ne am na loo xam ne gis nga bu ñu daan wax yar papa la.
Dëgg la.
C'est l'autorité du père moo daan yar ñi ci biir kër gi. Da nga daan gis paa bi dugg si xàddamiku rek, ñëpp daw defaru, ñi soloon lu gàtt woddu, ñi soloon kii toog, ku ne réglé def nii. Bu xale defee dara ñu ne bu sa papa ñëwee, mais soo demee ba papa naan la xaaral ma woo sa yaay, kon àddina tukki.
Y a problème.
Où va le monde? Ba pare li nga wax mooy léegi xale yi kenn ku ci nekk yaa ngi fexe am jëkkër, dem yow ak sa jëkkër ci sa logement. Daawoo toog ci sa yaay ba am ci benn doom, ñaari doom, su xëy di dem mu téye la sa doom. Soo wàccee fekk ko fi mu nekk en de très bonnes mains, parce que sama yaay ngi fi wala sama tante ngi fi wala sama bàjjen a ngi ci kër gi. Mais autonomie bi ñu bëgg, ku ni salaamaaleykum rek nga dem yaag sa jëkkër beru. Mais di ngeen xuloo sax te nga am ku leen jubale, parce que mère yi da nga daan gis ku yeewu sa néeg ñëw toog rek, mu xam ne tey ça va pas, ni la lu xew, xanaa da ngeen doon wax, nga ni pourtant kii de mun la wax ma yow mii ni ma la gisee sa kanam gi tey dafa changé, nga ni nga daal di jooy wala nga ni nangam ak nangam, lu bëri wàcc. Mu daal la il faut nga góorgóorlu, àdduna nii la.
Xelal la.
Man doom sa papaam defam na ma lii, def na ma lii, nangam nangam. Mais quand tu es seul te nit du musu ëpp atam. Mais ci dégâts rek la ñuy dem.
Loolu leer na de.
Ci dégâts rek la ñuy dëkk.
Loolu moom dëgg la moom. Loolu moom dëgg la. Maintenant, dans ce sens où véritablement.